بسم الله.
Mosquée bi nga xam ne tey jii nii moom la sunu président Cheikh Ahmed Tidiane Seck def, ñu koy rafetlu, di ci am contentement boo xam ne mënuñu la wax fan la toll daal.
Tey bu amoon loo koy ñaanal rek ak loo koy ñaaxaat, loo koy wax?
Waaw, di ko ñaanal ndax Cheikh, wax dëgg Yàlla, mi ngi ñaanal boppam. Cheikh Seck, ku ko xam xam ni c'est un homme social, nit koo xam ne la li muy def bëggul sax bu koy joxe sax, mais gauche am bëggul sax mu gis ko. Mën nañu wax ni lépp lu muy def rek ci guddi sax la koy def pour bañ rek ku ko maanaam ku ko gis, ndax lépp lu muy def rek Yàlla moo tax mu koy def. Waaw, man mii di wax nii ak di seede ci moom ak di ko wax sax, am na fu mu jaar ak man. Waa ci yu bëri, ndax am na loo xam ne tey jii moom mooy sunu président ci sunu ancien sunu panelu sunu mooy association amicale des anciens internationaux de football du Sénégal, muy AIFS, moom mooy président bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne tey jii nii su ma ko doon wax ci moom du jeex ci lu baax lu Cheikh Seck di def. Moo tax ma ne la sànq, Cheikh mooy ñaanal boppam. Lu ñu koy def rek mooy dañ koy ñaanal Yàlla sunu borom teg ko loxo, jëmale ko kanam, bàyyi koog njabootam, di wax ni rek grand frère, ca kaw ca kanam rek a jëm, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, solo ci ki nga xam ni mooy magam. Dégg nga as lu mu seede ci ki nga xam ne mooy Cheikh.
Waaw, Cheikh, luñ ko wax rek moom la. Waaw, li ñuy wax rek, am na chance que yenn yi tamit c'est pas donné n'importe qui. Waaye nag li ñuy wax rek, am na foo am bu fa tolloo du dañ koy gërëm, dañ koy ñaanal. Voilà, li ñuy wax rek, yaa baax bu bëree sax mën na nekk loraange. Dañ koy ñaanal rek parce que doomu gox bi la te sagu gox bi la. C'est important ku sa maam nekk imam fenn, nga defar jàkka ji wala nga defar ko juma, wàcc nga wàccoo yoon bi. Loolu c'est très important. Mu war a nag inspirer ñeen ñi nga xam ne ñu dëkk ci gox bi, Yàlla may leen teraanga, parce que quand même am ko dara la, waaye am xolu def ko leneen la. Donc loolu c'est très important. Mu nekk loo xam ne vraiment war nañ ci bàyyi xel, jël exemple comme moom, parce que nit ñu mel ni moom kat dañ leen war di fësal, den wone, pour que ñi xam ne pratiquement am na ñoo xam ne ñi ngi fi ay exemple lañu. Moom quand même dañ ko war a wone comme exemple. Loolu am na solo trop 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 trop. Wërsëg Yàlla may na ko ko, waaye wërsëg yi bokk na ko ay nit. Mi ngi dimbal nit ñi, mi ngi def dooleem fi nga xam ne mooy fi diine nekk, mi ngi def ci diine gi, te daf koy def ba pare ak discrétion. Doo ko seen, doo ko gis, doo ko dégg, buggul sax ku koy wax. Loolu nag def fi sabilillah la, te def fi sabilillah Yàlla moo lay fay, Yàlla na am payu Yàlla. Encore une fois, sac la ci zone bi ñu nekk, parce que Médina kat dañ koy sagoo, Gueule Tapée kat dañ koy fasoo, Colobane dañ koy safo, dañ koy sagoo, Dakar da koy sagoo, Sénégal dañ koy sagoo, àdduna dañ koy sagoo. Moom kat exemple la te gon na yoon bi. Ñeen ñi nga xam ne nekkuñu ci war nañ ko topp, suivre ko.
Lamine, da nga wax wax bu am solo, wax bu am importance. Gis nga nit yor alalam, ay milliards am, yéene ko ci néegu Yàlla, loolu yombul. Parce que gis nañ fii ku fi yor ay milliards mais deful comme lii mu def, comme def na, c'est à remercier. Te mu nekk nit ku humble ba pare nekk nit ku discret, lépp lu muy def ak nit teraanga rek.
Ñaanal. Dëgg la.
الحمد لله.